Ci ay entité parapublique yoo xam te ne daal nee nañu da doon yokk nguur gi ay dépenses, te itam njëriñ la bëriwul woon, ndax bu ñu xaymaa ca la mu doon yor comme la nga xam te ne moom di daanaka budget annuel, mu ngi toll woon ci 28 et quelques milliards yoo xam te ne at bu nekk, waaye itam 9,221 millions milliards yoo xam te ne itam daan nañ ko fay ci ay salaire ci 982 agents yi nga xam te ñoo nekkoon ci biir entité yooyee, ba ci 55 milliards yoo xam te ne xayma nañ le buñ ko daal di tasee fileeg 3 at dinañ ko daal di économiser ci gafak ak nguur gi. Daouda, loolee mel ne kon dafay ñëw daal di dëggal bi yenn ci ay annonces yoo xam te ne ci ay jamono premier ministre mu ngi ko doon def, rawatina ci yàqanal bi nga xam te ne moom la ñu daal di entamé ngir def ko ci li nga xam ne ci appareil de l'État bi, waaye itam fexe nu ñuy daal di wàññi ak oyofal dépense yi nga xam te ne moom la nguur gi daal di ngàllo.
Jërëjëf. Bu ñu sukkandikoo see kàddu Ousmane Sonko, lu mu wax def ko. Ginnaaw gi nga xam ne le premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko. Mu jàpp ne jot na ay entité yu bëri yoo xam ne am na fi wala ay agence yooyu ñu mën leen tënkaat, boole leen ngir mën a yaxanal li nga xam ne moo di alalu réew mi. Parce que jàpp na ne nguur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, seeni bëgg-bëgg leen la woon mooy caser ay clientèle politique. Li ni mel nag bokk ci ki nga xam ne moo di le premier ministre du Sénégal, mu ne bëri na ay kuréel yoo xam ne ñoo bokk benn liggéey, te kuréel yooyu boo ca demee dafay tax Sénégal di ci gañe koppar, di ci ñàkk koppar gu bëri, te it nag duñu gis li nga xam ne mooy ci efficacité gi ni mel. Si politique am nga xam ne da cee bokk lan mooy rationaliser, politique am da cee bokk li nga xam ne moo di transparence, politique am da cee bokk li nga xam ne moo di bonne gouvernance, mais li nga xam ne moo di efficacité. Jàppal ne le premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko, ginnaaw gi nga xam ne démb ca conseil des ministres bi nga xam ne amoon na, loolee da cee bokk ay waxtaan wala ay décisions yoo xam ne jóge na fa. Décision yooyu nag ya fa jóge mooy du lenn lu dul ne mooy rationaliser li nga xam ne moo di secteur parapublic, c'est-à-dire yan décision la ñu jël. Jàpp ne fi ñu toll nii, ki nga xam ne moo di le premier ministre du Sénégal jàpp na ne ci réew mi créé nañ fi 19 entités yoo xam ne mën nañ koo nattee ne dañ faa jël dugal fa ay nit ñu ciy perte koppar gu bëri, te it nag amul ay njeexital li ni man. Ci ay décisions yi nga xam ne jël na ko mooy dafay supprimer entité yooyu yëpp. Ñu ne ko entité yi boo ko supprimer, loolee lan nga ci mën a gañe ci koppar? Mu ne la jàppal ne lu mu ca néew néew, jàppal ne lu mat 28 milliards mën nga ko faa génne. Mais ñu ne ko pourquoi ngay supprimer entité yi? Mu ne jàppal ne entité yooyu la cay dugg ca koppar lu mu gàtt gàtt la fa nekk ci ay agent mat na 982. Ñu ne ko ndax 982 agents yooyu gis nga leen dëgg ñuy def seen liggéey ni mu waree? Mu ne la bu nekkee ne benn, seen liggéey nañ koy defee warewul. Beneen bi mooy ñenn ñi dañuy fayeeku te duñu liggéey si. Beneen bi mooy gisuñu li nga xam ne muy seen njëriñ. Ñu nekk est-ce que 982 yi tey dañ leen bàyyi fa ñu nekk ngir Sénégal di leen jox koppar rek ñu toog fa? Le premier ministre Ousmane Sonko ne la non. Mënuñoo dajale lu mat 982 personnes coo xam ne la ñuy jural réew mi ci koppar lu mu gàtt gàtt dina mat 9 milliards. Mu ne la 982 personnes yooyu boo leen jëlee ci 19 entités yi nga xam ne ñoom lañ leen dugaloon, lu mu gàtt gàtt di nga fa yàqanal lu toll ci 909, maanaam 9 milliards. Loolu la ñuy jural askanum Sénégal. Ñu ne ko 9 milliards yooyu, nan lañ ci amee ay jafe-jafe? Mu ne la am na ca sax lu ci gën a doy waar mooy si bor yi nga xam ne am nañ ko, 9 milliards yooyu pour nga fay ko lu mu gàtt gàtt 2 milliards 600 millions ya nga xam ne moom la ñuy joxe salaire, da cee bokk si li nga xam ne ay bor la. Le premier ministre Ousmane Sonko ne la mënuñoo dajale ay nit, mënuñu tey ñu ñuy jural jafe-jafe gu bëri, mënuñu génne lu mat 9 milliards di leen ko jox, waaye loolu di wëy di continuer si réew moo xam ne koppar amu fa. Ñu ne lan mooy solution bi? Mu ne la boo dindee neuf entités yii, jàppal ne lu mu gàtt gàtt boo ko xaymaa si 3 weer, mën nga see am 55 milliards de francs CFA. Donc mën nañ natt ne am na ay nit ñoo xam ne dugal nañ leen si ay bërëb ñu fay liggéey. Bërëb bi nga xam ne ñoom la ñuy liggéey gisuñu njëriñu liggéey googu. Beneen bi dañuy tëdd seen kër ñuy fayeeku, waaye beneen bi tey ay dañ leen faa casé parce que tey dañoo bokk ci ay bokk ay politiciens. Ousmane Sonko décision bi nga xam ne jël na ca mooy dañuy dindi entité yi ni mel yépp. 982 personnes yi doon liggéey foofu dootuñu fa liggéey. Waaye jàppal ne ci 3 at yi dinañ fa dajale lu mu gàtt gàtt 55 milliards. Beneen bi Le premier ministre. Ñu ne ko est-ce que tey 982 personnes yooyu dañ leen di jëlee, ma 982 agents ya fa ne, est-ce que dañ leen fay jëlee bàyyi leen ñu dem? Le premier ministre Ousmane Sonko ne la non, non, mën nañ leen bàyyi ñu bañ a dem. Waaye jàppal ne loolee dañuy créé waat lu mu gàtt gàtt 10 entité yoo xam ne ñooy gën a efficace. Maanaam ñooñu bu ñu leen créé benn 10 entité yooyu, tey ña nga xam ne dañ leen doon fay ñu tëdd nelaw, dootuñ leen fay te ñu tëdd nelaw. Ñaari choix moo mën a am: ngeen ñëw xëy si di fayeeku. Mais 10 entité yooyu ña ngi fay dugal tey, da ngay xeex leen mooy côté inégalité si wàllum payoor gi. C'est-à-dire am na ay nit ñoo xam ne dugal nañ leen ñuy fayeekul bëree bëri, te it nag gis ñu seen njeexital. Ci gàttal, ñi fi nekkoon doon politique créé woon nañ lu mu gàtt gàtt 19 entités. 19 entités yoo xam ne tey, jàppal ne chaque at mën ngaa xayma ne lu mu maanaam mën ngaa xayma ne chaque weer lu mu gàtt gàtt 9 milliards mën nañ ko génnee pour jox leen ko. Génnee jox xaalis ñoo xam ne xëyuñu gontuñu. Mu ne la boo ko xaymaa si liñ fi dajalee gum bi ñu dindee li ni mel, lu mat 28 milliards la ci am. Ñu ne ko si 3 at yi, mu ne la si 3 at yi, jàppal ne bu ñu dajalee koppar googu nga xam ne dañ ko doon fay ay nit ñuy toog muy dox, te léegi dañuy xëy pour mën a fayeeku, di nga ci am lu mu gàtt gàtt 55 milliards. Et maintenant les 55 milliards, ñu demandé le premier ministre fan lay dem. Mu ne la 55 milliards yooyu ñoo ngi koy defaat si li nga xam ne tey day am njeexital si réew mi. C'est-à-dire si côté santé, c'est-à-dire si li nga xam ne mooy si côté éducation, mais aussi si wàllum tali ka dem ak dikk. Dans ce cas, kon jàpp ne le premier ministre moo ngi si wàllum rationaliser li nga xam ne moo di les dépenses. Kooku nag da nga koy nattee si benn continuité bi nga xam ne fa la ne. Ndaxte ñëpp xam nañ ne le premier ministre Ousmane Sonko, ginnaaw gi nga xam ne ñëw na ci primature, foofu la njëkk a tàmbali si rationaliser li nga xam ne moo di les dépenses. Yemu ca si li nga xam ne moo di mission yi nga xam ne da doon am. Mooy ñi nga xam ne dañ doon am ay mission dem tukki jékki yi ni mel. Xam nga ne jëloon na fi ay décision. Yan décision la ci jëloon? Mooy maintenant ñëpp ñoo xam ne dañoo nekk ci ay agence wala nekk ci ay bërëb bu nekk dañoo am mission à l'étranger, ñan ñoo leen di autoriser pour ñu dem? Primature moo lay autoriser. C'est-à-dire nangootuñu ay nit ñu ne état la ñu liggéeyal. Mission yi ñu dem xamuñu pour touriste la, xamuñu pour liggéey la, xamuñu pour lan la. Ñu dajale ay nit yu bëri dem. Maintenant Ousmane Sonko, si wàllum rationaliser les dépenses, ci politique gi ni mel, le 24 janvier génne woon na circulaire bi wax ne jamono gii ci réew mii di Sénégal, képp koo xam ne dangaa nekk ci benn kuréel ngay liggéeyal état, boo bëggee tukki ji dans les normes, primature da ci am li nga xam ne moo di kaddu.
Kaddu.
Lu tax primature di ci am kaddu? Parce que dañuy bañ ay nit di jël alalu réew mi di ca dem si naka su dul noonu. Yemu ca woon, mu ne mission bi ginnaaw gi nga xam ne tey premier ministre wala ca foofu ca primature ñoo koy autorisé. Beneen bi mooy tukki bi ngay dem da nga ko war a justifier.
Justifier.
Nga joxe ay documents yi war ne yéen ñii war ngeen dem. Par rapport si wàllum rationaliser les dépenses, si lettre circulaire bi nga xam ne génne woon na ko, da cee bokkaatoon mooy léegi taayu li nga xam ne tey moo di délégation bi dafay wàññeeku. Du ñu nangooti nga yóbbu sa gel, yóbbu sa xarit, yóbbu sa coro, yóbbu sa photographe, yóbbu sa caméraman, yóbbu seen waa kër.
Ñu la neex yóbbu.
Fi ñu toll nii, politique am da cee bokkoon mooy boo cee yóbbu lu mu gàtt gàtt ñetti nit dong ngay yóbbu. Ba tey si politique rationaliser les dépenses bi nga xam ne si continuité boobu la ñu ne. Xam nga ne aussi jëloon na yenn ay décisions. Mooy ginnaaw gi nga xam ne jël na ministère bi nga xam ne moo yor wàllum infrastructure. Nga xam ne tey Sénégal bu tardé lu ne, foofu la tardé, parce que gis ngeen ay bërëb yu bëri yoo xam ne dugal nañ fa ay koppar te travaux yeggul. Lu mel ni ARCOP, lu mel ni keneen ak keneen, par rapport ak seeni rapport danga koy natt. Exemple benn si lycée Sandiara, nga xam ne dox na lu mat 12 at mënul pare te def nañ fa koppar. Yeneen yi ni mel yëpp nga xam ne tey ay nit dañ doon gagné ay marché te anim gi nga xam ne noonu lañ ko doon gagné jaar yoon. Rawatina exemple si benn, mooy mbirum li ñu naan Ellipse Gate bi nga xam ne Madiambal Diagne da cee am lu mu gagné. Ousmane Sonko en tant que le premier ministre du Sénégal, pour mën a saytu kopparu réew mi fan lay jëm, te ñu ci bëri si wàllum tabax googu, xam ngeen ne tegoon na benn kuréel fi nga xam ne moo ci primature. Kuréel googu lan moo nekkoon taxawaayam? Nekkul lenn lu dul ne képp koo xam ne gagné nga marché, balaa ñu koy exécuter la nga xam ne moom ngay proposé, dañu koy saytu xool ndax li nga andi Méngoo na ak li nga xam ne moom nga war a def.
Moom la texte yi santaane.
Maanaam moom la texte yi santaane. Boo ci àndee loo xam ne lu jubadi la, primature da koy dàq, nga dem defar jiwaat ko pour ñëw. C'est-à-dire kon primature nekk na porte bi nga xam ne dafay tëj si wàllum tabax gi nga xam ne fa lañ doon lekkee alalu réew mi, loolee mu xeex ko. De même que si kooku nga xam ne ba tey si rationaliser les dépenses ne. Gis ngeen ne ba mu demee fi nga xam ne mooy ca Passy, am na ci ay kàddu yoo xam ne la ca yëkkati woon. Mu ne état bu Sénégal dafay génne koppar joxe semence, état bu Sénégal dafay génne koppar jàppale leen si li nga xam ne moo di engrais, état bu Sénégal dafay génne koppar pour après jàppale ñi nga xam ne mooy di baykat yi si li nga xam ne mooy di bu ñuy jënd si maanaam gerte gi ak yeneen ak yi ni mel. Mais lim la si doon wax moo di baykat bi kontaanul, lu mu la doon wax mooy état kontaanul. Da cee bokkaatoon politique mu ne jot na ñu teg benn kuréel ci primature ñu mën a saytu koppar gi nga xam ne état mu ngi koy génne di ko def ci mbay mi, fan lay dem. Jàppal ne fi ñu toll nii waxtaan ga bokkaatoo na ca conseil des ministres, muy kuréel gi ni mel Ousmane Sonko da koy teg fa nga xam ne mooy ci primature. Ñu ne la kuréel boobu lan la? Mooy la fi Moustapha Cissé Lo doon wax mu bañ a amati, mooy li Ousmane Sonko naan fan la kopparu mbay mi dugg mu bañ a amati. Loolu da cee bokk mooy déggoon nga Moustapha Cissé Lo mu ne la ñan ñooy gañe li nga xam ne moo di marché wu mbay mi. Ñu ne la ay nit ñoo xam ne bayuñu, yoruñu ileer, yoruñu ngoos-ngoos, ñoom ñooy gañe semence bi, ñoom ñooy gañe li nga xam ne moo di engrais bi, bu ñu paree jaay ji ko. Politique gu Ousmane Sonko da cee bokk mooy état waratul nangu li ni mel. Fi ñu toll nii pour rationaliser, pour que askan wi gis seen bopp si li nga xam ne moo di si réew mi. Politique boobu Ousmane Sonko doon wax moo ngi door a ñëw. Maanaam mbayum Sénégal anim gañ ko doon defee dafay changer. Si nan lay changer? Mooy fi ñu toll nii dañuy teg benn kuréel goo xam ne tey day ànd ak jamono si mbay. Mooy dañuy xool li nga xam ne mooy bëgg-bëgg bi si mbay mi ñu def ko. Ñu mën a améliorer, waaye maintenant kuréel gi nga xam ne moom la ñu teg day tax ñu xam kopparum réew mi nga xam ne dañ koy génnee, voté ko budget mu jëm ca baykat bi, ñu xam est-ce que réellement yegg na ca baykat ba, ndax semence ba yegg na fa, naam li nga xam ne mooy ca fan maanaam phosphate ba. Aussi maanaam si li nga xam ne mooy engrais bi, ndax jot nañ ci. De même que si continuité wu politique boobu par rapport ak si rationaliser les dépenses.
Les dépenses.
Xam ngeen ni Ousmane Sonko aussi génnoon na fi benn note circulaire jëmale si li nga xam ne moo di bërëb yi nga xam ne foofu la ñu liggéey. Bërëb la yoo xam ne boo fa demee da ngay gis ñu taal frigo, taal micro-ondes, taal li nga xam ne moo di télé, taal climatiseur, yaxanal amu fa woon. C'est-à-dire noos moo fa ëppoon nekk te li nga xam ne moo di liggéey. Gisoo ngeen aussi décision yi nga xam ne jëloon na ca mooy nañu wàññi li nga xam ne moo di machine café yi, nañu wàññi courant ba nga xam ne moom lañ fa yàq. Loolu da cee bokkaatoon mooy état wu Sénégal koppar gu bëri gi nga xam ne da koy génn di ko def ci ay bërëb pour fay courant ak leneen ak li ni mel, mooy mu mën a wàññeeku. Waaye aussi liggéey boobu gënoon efficace.
Efficace.
De même que pour tey wax ne si wàllum politique Ousmane Sonko ak li nga xam ne foofu la nekk mooy si wàllum rationaliser les dépenses, mais aussi si wàllum efficacité si askan wi ji seen bopp. Xam nga ne tegoon na fi li nga xam ne moo di plan de redressement. Plan de redressement boobu lan la waroon andi si réew mi? Ousmane Sonko bi mu tëggee plan de redressement bi dañu la lu mu gàtt gàtt, lu mat 633 milliards waroon na ko génnee. Mooy ginnaaw gi nga xam ne dañuy mën a rationaliser, ginnaaw gi nga xam ne dañuy teg ay actes yoo xam ne askan wi dañ cee gis seen bopp. Mooy ginnaaw gi nga xam ne ñëw na si réew mi. Sénégal ak ni mu bindoo, koppar amu fi, FMI joxu la fi. Plan de redressement bi mu tegoon di mën a am koppar feneen te askan wi duñ ci gis seen bopp. Kooku da see tegoon politique boo xam ne di nga mën a relancer lu mu gàtt gàtt 44 si ay mbir yoo xam ne Sénégal da si gis seen bopp. Mooy 44 chantier wala ou projet yi nekkul ay projet yoo xam ne buñ ko tegee benn fan ak ñaari fan lay jëriñ askan wi. Dafay bokk jëriñ askan wi si li nga xam ne moo di continuité. Loolu da cee bokkoon si côté wàllum tabax. Dalaa waxoon ne lu mu gàtt gàtt 13 milliards dinañ ko génne. Ñu ne ko foo koy def? Mu ne la dama koy def ci lan? Mooy moderniser li nga xam ne moo di tali. La ma koy def, dama koy def ci université ngir gone yi mën a jàng. Waaye dama koy def ci lan? Moo di équipement communautaire, gox yee goxaan yi, bërëb ya nga xam ne moom la ñuy soxla pour mën a gis li nga xam ne mooy seen bopp. Maanaam mën si gis seen bopp. De même que si politique bi nga xam ne moom la nekkoon par rapport ak si plan de redressement bi, pour que sénégalais yi mën a gis seen bopp. Kooku aussi politique ban la tegoon? Mu ne la boo demee si route Mbexe, li nga xam ne moo di Pekes ca Cëlmaxa, Sandiara, Ñafaat, Loolu aussi jàppal ne nekkoon na loo xam ne ay demande la woon. Boobu ak tey moo amoon ay rang-rang. Askan wa nga maanaam ba fa ne.
Bu Thielmaxa bi moom, je peux témoigner. Am na ay at a ngi nii ñu xolli ko, ran-ran kese la, parce que boo jógee Ngaay nga jëm Pekes, Thielmaxa ba Thielmaxa foofu nga jëlaatee tali bu neex bi, mais à part loolu lépp, plus de des dizaines de kilomètres yoo xam te ne da ngay waaru.
Askan wi nga xam ne ñoo fa ne. Te boobu ak tey gisuñu woon seen bopp. Le plan de redressement bi Ousmane Sonko teg, dinañ jël 12 milliards yoo xam ne buñ ko fa defee, day bokk ci politique gu les huit pôles connectivité. Am askan wi gis li nga xam ne mooy seen bopp.
Seen bopp.
Beneen bi, par rapport ak le plan de redressement bi nga xam ne teg na ko ngir rationaliser, ngir wut koppar, bokkoon na ci Dakar Kidira bi nga xam ne nekkoon na fi ay jafe-jafe, nguur nekk na fi ba jóge mënu koo lijjanti. Jàpp ne tey loolee mën nañu wax ne dans peu de temps léegi mu yegg si. Ñu nekk lan mooy nekk li nga xam ne moo di bëgg-bëgg bi, moo di wàllum relancer transport bi si wàllum marchandise, waaye aussi ñaari réew yooyu connecté wu, li nga xam ne moo di Sénégal.
Transport. Mooy saxaar gi.
Oui, moo di Sénégal ak li nga xam ne moo di Mali. Par rapport ak le plan de redressement si politique bi nga xam ne Ousmane Sonko ca la ne boobu ak tey, da cee bokkaat mooy aéroport Ziguinchor bi nga xam ne yàggul le président de la République Bassirou Diomaye demoon na fa. Et depuis lors koppar gu bëri ñu génnee ko foofu ne dañ ko fay def France daal di xëddeem. Te ñu ci bëri dañuy jaari ji ba fi nga xam ne moo di Cap Skirring, mën a jël navette pour mën a dugg li nga xam ne moo di Ziguinchor, te mu waroon nekk yoon bu gën a jub. Tey plan de redressement boobee nga xam ne Ousmane Sonko teg na ko, tax na ñooñu mën a gis seen bopp. Beneen bi, am ay programme yoo xam ne tegoon nañ fi ci côté université. Boobu ak tey sénégalais yi ñuy demander koppar gi fan la ne. Plan de redressement boobu da cee bokkaatoon ñu continuer tabaxum université yi. Muy université Sine Saloum.
Sine Saloum.
Dugaloon nañ fa koppar, kenn xamul fan la jaar. Ci plan de redressement wu Ousmane Sonko, da ngay mën a am 11 milliards def ko fa. Ñu ne la bu Matam boobu ak tey sénégalais yi di laaj fan la taxaw. Ginnaaw gi nga xam ne gars yi wuti woon nañ xaalis lekk ko. Ci plan de redressement bi nga xam ne Ousmane teg na ko fi, ñu ne la lu mu gàtt gàtt 400 millions la ñu fay def. Te si koppar la goo xam ne mooy pexem la ñu mën a defee ngir sénégalais yi mën a jàng. Ña ko doon wax ne bëggul maanaam étudiants yi gis seen bopp, ñii di jógee ba Matam ñëw ba fii. Si politique gi ni mel, muy université Sénégal oriental nga xam ne li tax mu taxaw nekkul lenn lu dul ne mooy lekk alalu réew mi. Kooku tey ñu ne la teg na fa lu mu gàtt gàtt 400 millions pour que foofee mën a wëy. Ba tey si wàllum tabax bi, lu ñu doon tabax si réew mi, da ngay dégg ñu ne leb ji nañ koppar, def nañ ko si stade, def nañ ko si terre, def nañ ko leneen ak leneen. Question bi sénégalais doon poser: est-ce que réellement koppar googee moo ngi dem fa sénégalais yi fa ñu bëgg? Ginnaaw gi nga xam ne politique gu Ousmane Sonko, redressement, rationaliser, bonne gouvernance ak transparence, mu ne la man bu may tabax, tabax googu day tax askan wi gis ci seen bopp. Ñu ne ko koppar gi ni mel foo koy def? Mu ne la bëgg na tabax 35 centres de santé, c'est-à-dire si réew mi di Sénégal.
35.
35 centres de santé. Mooy waratuñoo toll si réew mii, ñu ne la ab soxna dafay am doom, ñu ne la ñàkk na bakkanam, ñu ne la ab gone ñàkk na bakkanam parce que bërëb ba mu ne amul li nga xam ne moo di hôpital wala amul foo xam ne moo la mën a fajoo. Si loolu aussi da cee bokkaat ba tey si politique bi, muy vision bi, rationaliser, plan de redressement, transparence, bonne gouvernance. Si politique bi kooku dene la damay jël 432 milliards def ko si lan mooy si wàllum énergie, pétrole, mine. Tey politique gum Sénégal fan la toll? Mooy boo xoolee si àdduna ñoo ngi wax mbirum Iran. Tey plan de redressement gi ni mel, koppar gañ fee teg day tax ji ëllëg bu dëkk yooyu di tàkk, ñun duñu am li nga xam ne moo di problème. Beneen bi mooy wàllum concession d'électrification rurale, pour que gox ak goxaan yi am li nga xam ne moo di courant diggante Louga, fi nga xam ne mooy ca Linguère, Kébé, maanaam Kébémer. Plan de redressement bi la, du FMI, du feneen. 60 milliards da nga ko fay def ngir gox yooyu gis seen bopp. De même que si politique bi nga xam ne fa la ne.
Ci sa poche nga koy jëlee.
Si sa poche nga koy jëlee, lu la FMI joxul. Te askan wi ñoo si gis li nga xam ne mooy seen maanaam ñoo si gis seen bopp. Aussi am ay projets yoo xam ne ciblé nañ, maanaam aussi am ay projets yoo xam ne ciblé nañ ko. Si wàllum électrification, 252 milliards yoo xam ne mu ne fan la jëm? Kaolack, Kaffrine, Gossas, Podor, Saint-Louis. Pour que gox yooyu aussi mën a gis seen bopp si li nga xam ne mooy li ni mel. Ñu tekkee ko si côté agriculture, parce que buñ fi wax si loolee mën nañoo jàpp ne duñ fi jógee. Mais ba tey rek, pour que les Sénégalais xam si politique ak vision bi Ousmane Sonko ne, mooy le plan de redressement da cee bokkaat tey. Ñu ne la lu mu gàtt gàtt bëgg na see def 22 milliards.
22.
Si côté agriculture, élevage, si wàllum souveraineté alimentaire. Loolu lan lañ ci jub? Mooy dooleel baykat yi ñu am machine góor. Ñu nekk lan lañ ci jur? Mooy dooleel li nga xam ne mooy di coopération communautaire yi, modernisation li nga xam ne moo di mode maanaam rural bi. Maanaam mooy monde rural bi, c'est-à-dire jàppale leen ba suba ñoom duñu bàyyi seeni tool di dem jëli ji gaal di dem feneen. Wala suba duñu nangooti nasaraan si jël li nga xam ne mooy seen suuf. Politique am mooy da cee bokk les huit pôles, goxee goxaan ya nga xam ne fa ngeen ne, foofu ngeen di toog si kopparu bi nga xam ne moo ko xalaat. Du FMI ko jox, du Banque mondiale, du keneen ak keneen. Tey dañ fiy jël lu mu gàtt gàtt 22 milliards def ko foofu. Si yeneen politique yoo xam ne tey mën nañ koo nattee, Mohamed, buñ ko fiy wax peut-être duñ fi jóge. Mais juste rek pour wax la ne lan mooy politique bi. Da ngay natt ne ñoo ngi si réew moo xam ne t'as un premier ministre boo xam ne lim la waxoon la. Maanaam primature amul doole, mais moom mooy incarné primature am li nga xam ne moo di doole. C'est-à-dire ban politique la? Mooy kon xam na lan moo nekkoon problème mu Sénégal. Problème mu Sénégal lenn la woon, mooy di dañuy créer ay bërëb yu bari pour di fa teg ay nit ñuy liggéey. Yow témoin oculaire nga ci, man témoin oculaire laaj. Am na ci ay nit yoo xam ne dañoo bokk ñum bërëb nekk ci ay télé di liggéey. Weer bu dee dañuy fayeku ca télé ba, weer bu dee dañuy dem fayeku ji ca beneen ministère. Xëyuñu gontuñu. Ñu ne la lu tax? Parce que dañoo nekkoon ay politiciens. Moo di lan? Ñoom dañuy créer ay agence yu bari ci réew mi. Ñu ne est-ce que dañ ciy jublu pour que askan wi gis seen bopp? Ñu ne la non, liñ ci jublu mooy caser suñuy gaay. Caser suñuy gaay mooy lan? Mooy ñoom nañ leen fa dugal ñuy fayeku weer di lekk. Au moment où des personnes yi nga xam ne ànduñu ak ñoom duñ ci gis li nga xam ne mooy seen bopp. Li ci gën a pire mooy koppar googee du ci jóge ci réew mi, waaye lu ci bëri da ciy bokk ci bor yi nga xam ne moom ngay leb.
Dañ koy leb.
Mooy tey bu ñuy natt ne borom Sénégal fan la toll, ñi fi jóge dafa am lu ñu ca wane. Mais face ak ki nga xam ne tey dafa ñëw pour politique, tey ñan ñoo porté combat am? Ñu porté combat am moo di ay sénégalais. Tey boo gisee ne ñu ne la jëmm ji teg na ak yi ni mel, dafay delluwaat ca kàddu ya ma doon wax. Ousmane dalaa waxoon ne liggéeyuma pour benn mandat, liggéeyuma pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye, damay liggéey pour ak i ay génération ak i génération. Mais le politicien benn mandat lay liggéey pour lan? Jéem a satisfaire benn groupe de personnes pour que ñeneen ci am ci ay jafe-jafe. Dans les normes, Ousmane Sonko ak ndaw ñi nga xam ne ànd nañu ak moom, ndaw ñooñu ñoo ko waroon njëkk a demandé: fal nañ la, ana poste yi? Mais ba ñuy def don de soi la ñuy def. Tey kooku politique am gisagoo si ba tey mu jukk pour caser l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ñaata ndaw Pastef jamono gi ñu toll nii ñu warum liggéey amuñu ca? Exemple, boo demee ca fi nga xam ne mooy ca Caisse de dépôt et de consignation Fadilou Keita, la fois passée génnee na benn mbir di def li nga xam ne moo di appel d'offre. Te pourtant loolu am na ci ay ndaw Pastef yoo xam ne mën nañ ko. Mais pour wax la ne si politique bi nga xam ne fa la ñu ne. Kon Mohamed, nattee ko leen si réew mi. Sénégal amuñu problème. Li ñu am problème mooy problème mu njiit bu jub. Li ñu am problème mooy problème mu njiit boo xam ne la muy def, lam cay xool que bëgg-bëggu lay, maanaam bëgg-bëggu sénégalais yëpp, pas bëgg-bëggu benn groupe de personnes.
C'est pas pour satisfaire un tierce de personnes.
C'est-à-dire Politique am loo ciy natt, da nga ciy natt leen muy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Beneen bi mooy politique am lan nga ciy natt mooy ka nga xam ne moo fi liggéey da koy mérité. Mais aussi lan ngay natt ci politique am mooy bu rationaliser ba pare, da ngay gis bërëb yooyu gën a am li nga xam ne moo di efficacité. Et maintenant les sénégalais nañu ñëw wax ñu pourquoi jëmm ji waxoon la soxlawul FMI, soxlawul keneen pour mën a doxal li nga xam ne moo di réew mi. Donc kooku dafa comprendre leen, dafa comprendre niche yi nga xam ne tey boo fa jaaree dina mën a am li nga xam ne moo di koppar. Malgré difficulté bi, yokkuñu prix yi ñu dundee, mais am na plan de redressement boo xam ne teg na ko, 44 projets yoo xam ne askan wi dañ ciy gis seen bopp. Kon kooku dafa natt tey, et il est temps encore une fois les Sénégalais comprennent pourquoi jëmm gi ni mel bëgguñu ko. Oui, mënuñu ko bëgg. Majeure partie des Sénégalais yi bañ Ousmane Sonko, boo leen laajee li tax ñu bañ ko, lenn la. Mooy dañ doon toog muy dox te Ousmane xamul toog muy dox. Góor gu yaafus du ànd ak moom, soxna si tàppale du ànd ak moom. Ñàq jëriñu, xëy 8 heures wàcc 18 heures, la ngay am mu néew ak mu bari nga dundee ko. Ñépp ñi nga xam ne dañuy jug jamono ji pour porter combat am wala di ko xeex, lenn la.
Benn politicien. Moom la ñuy fal, amul compétence. Politicien bi, li ñu koy falee mooy kat yow, dañ laa jox li nga xam ne mooy di AIBD dans les normes. AIBD ñoo war a gis seen bopp, les Sénégalais gis ne foofu efficace na. Mais bañ koy dénk AIBD, joxuñu ko pour mu liggéey AIBD. Dañ ko faa dugal pour que bu demee Thiès, jël fa ay militants yi nga xam ne yëpp dañoo ànd ak moom, pour ëllëg ñu gagné ji foofu. C'est-à-dire ña ñu doon fal.
Maanaam caser des clients politiques quoi.
Loolu mooy si
lu ci ëpp ci structure état.
Si côté nomination bi, mooy tey si politique um Sénégal, da ngay natt ne ku ñu doon fal jox la directeur, ministre ak leneen, dañ lay fal ngir nga jël seen nit.
Dugal fa.
Tey boo xoolee rapport kudd da ca am lu mu ca doon feeñal. Mooy bu ñu demee ca Cheikh Omar Anne, bëri na waa njum ñoo xam ne dañ leen doon dugal foofu. Kon lan la Sénégalais yi war a mën a natt ci politique bi? Moo di am nañ kenn koo xam ne xaw ma lan, mais jugal pour foowee alalu askan wi. Ca primature la njëkk a rationaliser. Si réew mi pour sécuriser alalu réew mi la ca ne. Beneen bi si lan la ne mooy kopparu réew mi, buñ koy def, def ko foo xam ne Sénégalais yi dañ siy gis li nga xam ne mooy seen bopp. Oui, léegi nag est-ce que jëmm gi ni mel baax na si réew mi wala jëmm gi ni mel baaxul si réew mi? Képp koo xam ne dana la Ousmane liggéeyul, képp koo xam ne danaan la réew ma doxul, képp ku la wax ne réew mi dafa saf parce que Ousmane lam ñu waxoon defu ko, au contraire Ousmane lam ñu waxoon moo ngi ca. Wax ji kay moo di groupe de personnes bi nga xam ne dañ doon toog muy dox, ñooñu ñooy ñëw naan la waa ji liggéeyul. Waa jee ngi liggéey loo xam ne bu ñu ca yeggee askan wi gis seen bopp. Nekkul pour tabaxal la wii terre, c'est bien, nekkul pour tabaxal la ay bërëb yoo xam ne da ngeen naan gis nga dëkk ba. Mais la ko jiiteel mooy lépp lu ñuy def Sénégalais gis ci seen bopp en temps réel. Mooy ki lay wax ci côté tali, di la ko wax ci côté santé, di la ko wax ci wàllum ndox, di la ko wax ci wàllum électricité, di la ko wax ci wàllum éducation. Mais réew moo xam ne loolu baaxul, amul lu ñu naan souveraineté alimentaire, est-ce que réew moo mën ngaa natt dans l'avenir mu toll fa yeneen réew yi toll? Est-ce que tey dëkk yooyu buy tàkk tey moom mën na noppal boppam? Pour nga noppal sa bopp nag lenn la, mooy aar Ousmane, ànd ci politique Ousmane, mooy aar kopparu réew mi, ka nga xam ne dafa nangoo liggéey mën a gis boppam ci réew mi. Waaye dans peu de temps nga jóge ci li nga xam ne moo di wàllum bor. Waaye dans peu de temps les Sénégalais du ñu envisager keneen pour mën a soxla ko. En tout cas lii mu nekk politique bu am solo. Et que les Sénégalais war nañ ko mën a xam. Li ni mel nag soxla ma ci commentaire, soxla ma ci débat. Képp koo xam ne nee na la dangaa jóge fa mu nekkoon, dadi ay nit ñoo xam ne dañ leen gazé, casé woon foofu.
Casé.
Xëyuñu, gontuñu, tëdd nelaw la ñuy def. Mënoo nangu ci bërëb foo xam ne ñeenti oto fa am, nga jël teg fa 20 chauffeurs. Tappale mënta weesu.
Am na benn agent, am na benn service bu ñu fi waxoon, loolu amoon na fa de.
Ah kay, dafa ta wax moo tax tey dinaa leen ko wax ba ñu dégg ko, leer na. Léegi nag Mohamed, entre premier ministre bi ak yeneen premier ministre nata lan la waa ji lam lay wax du primature moo am doole, moom mooy nekk li nga xam ne moo di mooy doole primature. Léegi nag waa ji dafa tëj lépp biir primature, maanaam fépp fu ñu doon noosee da koo tëj. Lii wa tax gars yi mere ko, pour gars yi xam ko. Jërëjëf.
Waaw, léegi lu jar a mere ci intérêt général boo xam te ne ñëpp ci jëfandikoo, ñëpp ci bénéficier, mais xëy na ñu bëri Daouda bu ñuy déggee ne dissoudre nañu wala tas nañu tant d'entité parapublique, ñu bëri amaana dinañ interroger wu peut-être ci côté nit ñi nga xam ñoo fa doon liggéeyee, 982 personnes. Léegi nga commencé dégg ñu naan peut-être ñu ngi yóbbu nit ñi au chômage te peut-être créé wuñu la nga xam te moo di emploi ak yeneen yi ni mel. Ñooñu itam xëy na pression sociale la boo xam te ne faudra peut-être être courageux wala nga am yenn ci ay pexe yoo xam ne noonu ngay teg ngir peut-être ña ci war a liggéey nga orienté waat leen feneen pour peut-être bañ a daal di anguwaat bombe sociale boobu.
Et loolu mooy politique bi. Ginnaaw gi ñuy supprimer 19 ci ay agence ou entité, créé waat nañ 10.
Yoo xam dañ koy repositionné waaye.
Maanaam ña fa nekkoon doon toog muy dox, lañ fay njëkk a yóbbu, waaye nag da ngeen di liggéey. Waaye aussi 10 entité ya ñuy defar, defaruñu ko pour caser fa waa Pastef, déedéet. Mooy suba tappalekat yi toog ci réew mi ne dañuy marché ne kalay naan ne moo ngi créé liggéey. Mooy jëlee ña fay liggéey. Mooy tey ña fa nekkoon dañ leen di jëlaat pour yóbbuwaat leen ci beneen bërëb pour ñu mën a liggéey. Kooku da ngay natt ne yërmande am na fa. Te bu ko neexoon, mu ne waa APR lañ fa dugal.
Bu fa nekkoon mu ne ay client, maanaam ay clientèle, maanaam clientèle politique la. Mais moom xoolul ne APR ak feneen la far nga far. Xam lu mu xool? Mooy est-ce que pare nga pour ànd si liggéey bi? Loolu nag da cee bokk, mooy suba képp ku jug rek ne leen dàq nañ fa. Au contraire. Dafa tax léegi ñu xam salaire bi. Gars yi xëyuñu gont ñi di am salaire bu ëpp ñi ñeneen ñi daawul am. Loolu aussi foog nit yi xam ko. Léegi nag bon, ñi bëgg réew mi xam nañ ne Ousmane am na njëriñ. Ñi bëggul réew mi, ñi nga xam ne seeni poste bopp rek tax a jóg, xamuñu yeewu 5 heures du matin dang-dang balaa ñu dugg kër gi 22 heures, 18 heures. Ñooñu nag ñooy ñëw naan la waa ji baaxul ci réew mi. Képp ku naan la waa ji baaxul ci réew mi, c'est-à-dire waa ji ci moom la baaxul. Mooy lu yomb la doon am moo amatul. Mooy ngay dégg parfois ñu naan la réew mi xaalis bi circulé tul. Ngay dégg ci réew mi ñu naan la fi ñu toll nii nguuru Macky affaire bi da doon circulé, déedéet.
Robinet yee tëj.
Mais bu ñu weesoo foofu tey Mohamed, Union européenne génnee na Sénégal ci réew moo xam ne tey ci wàllum blanchiment ak wàllum corruption. Loolu ñoo ngi koy waxtaanee nii fi ñu toll nii. Jamono gii ñoo ngi koy waxtaanee. Sénégal génnee nañ ko ci kuréelu ñi nga xam ne tey réew yooyu njuñ njaaj dafay am. Pourquoi ñu génn fa? Parce que politique bi Ousmane Sonko définir, transparence, bonne gouvernance. Et réew nag bu transparence am, bonne gouvernance am fa, koppar ge ñu koy def fañ ko war a def, askan wi dañ ciy gis seen bopp. Et sincèrement yaa xayti, et j'espère que les Sénégalais yi nga xam ne bëgg nañu réew mi, bu ñu déggee dinañ comprendre. Ñeneen ñi seen problème du réew mi de, seen problème Ousmane moo leen xañ seeni privilège. Groupe bi ànd yëpp ànd bañu Ousmane Sonko leen la mooy réew mi lañ bëgg noosee Ousmane ne leen Sénégalais yi ñooy njëkk a noos que yéen. Parce que les Sénégalais ñoo ko gën a mérité. Léegi nag dañoo nekkoon ci réew moo xam ne groupe de personnes ñoom ñooy jug pour décider suñu wàll, suñu maanaam si ñun. Ñu ne ñoom politique ñoom rek ko war a def. Ñu ànd xuloo bëccëg. Guddi gi ñu juboo. Le lendemain ñu ànd séddoo alalu réew mi. Léegi bu ñu xëyee tegal ñu benn stade, tegal ñu benn soi-disant terre ak dara, ñu ne la t'as bien travaillé. Non, non. Tabaxal ñu te dunduñu, tabaxal ñu te amuñu courant, tabaxal ñu te amuñu wàllum wér-gu-yaram, te amuñu ndox, te amuñu internet, tabaxal ñu te amuñu jàng bu baax, mieux vaut que bañ a tabaxal ñu ko gën. Ñun de école la ñu bëgg.
Am loo xam ne mooy base.
Ñun école la ñu bëgg, hôpital la ñu bëgg, ay tool la ñu bëgg, courant ak ndox la ñu bëgg, ak ay tali dem ak dikk. Loolu la ñu njëkk yittewoo. Léegi nag waa ji fa ñu ratee de 1960 ba tey fa la tàmbali waatee.
Moo tax mu metti.
Parfois nga dégg ci réew mi ñu ne la gisoo nga tabax teg brique yomb na, mais brique yi ñu fi teg ban njeexital la am? Yaa ngi nii teg brique terre ko état ñaat lay génnee ci koppar def ko fa. Yaa ngi nii teg brique stade maanaam Abdoulaye Wade. Maanaam ko gérer sax fi ñu toll nii day xuloog fédération fay leen ndax amul koppar goo xam ne moom la mën a entretenir li nga xam ne mooy stade boobu.
Démb laa gis ay image ñu naan kiiw civil, état civil bu Grand Yoff bi dañ ko génnee fa mu nekk parce que fayul location. Parce que bërëb ba mu nekk, ah, gis naa vidéo yi de.
Et c'est vrai.
Circulé te ak information yi koy jàllale.
Et pourtant c'est vrai, gis naa ko.
Ñu ne état civil ba fa mu nekkoon dañ ko doon loué, léegi loué wu fayuñu location ba tax na génne nañ leen fa. Léegi askan wa bu ñu soxlaa tey seeni ay kayit nu ñuy tey tey wala suba laataa ñuy utaat beneen bërëb nu ñuy def?
Te boo fa demee saytu si biir ba heure bu ne ñu génnee xaalis location wu état civil ba, léegi xaalis ba fu mu jaar? Réew mi réew mu tappale la. Jërëjëf Mohamed. Léegi li ma si metti, t'as un premier ministre, foofu la mbir mi gën a neex méttee. T'as un premier ministre boo xam ne jàmbaar, t'as pas besoin FMI ou Banque mondiale ak keneen pour def li nga war a def. Mais quelqu'un koo xam ne dañ la daggkatu juuti la, jàmbaar, ñu ne la amul ay link, mu ne la man soxlawuma ay link au niveau international pour defal sama réew. Kooku si réew mi la tëju noo mën a génne plus de 633 milliards, mën a génne loo xam ne dina financer 44 projets. Au moment où le premier ministre Ousmane Sonko moo ngi liggéey pour réew mi, beneen jàmbaar jaa ngi ci calcul politique. Moo tax li la Ousmane Sonko di wax, jóge ci primature mettiwu ma. Waaye li may metti mooy bu ma fa jógee, bu ma fa jógee nag xam nga lan la? Dañuy tëgg tëgg tànn béer. Maanaam Sénégal ñi bëgg Ousmane démissionné ñëpp, Ousmane a tax dundatuñu. Gars yi jaay nañ seeni oto, ñi jaay seeni terrain, ñi jaay nañ seeni kër. Parce que dundin gi ñu yor, seeni liggéey mayu leen loolee.
Ñi ca dëkkoon seeni appartement dellu jëneen seen kër, seeni kër yaay ak papa, di xuloog seeni frère, ñoo naan yaay ana añ bi. Ñooñu ñooy toog naan la réew mi doxul. Ña nga xam ne ba nguur gi di fi ne mbir mi daa yomboon si ñoom, daal dañu leb ca banque ba wala ñu leen di jox ay financement du mujj fenn. Ñooñu tey ñoo am problème. Ñu doon dund si nguuru Macky Sall tranquille, wet gore wétaliku gore, ñooñu ñoo ngi dund si nguur gi tranquille. La ma waaja waxoon, ma taxaw mu ne ma nguur gi daa métti, ma ne ko méttiwul de, daaw ak ren maa ngi fi, daaw xar ga ma takk ak bi ma tabax takk nii wuti na. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko damay xëy te yow xëyoo. Mu ne ma la, ma ne ko bi nguur gi ñëwee damaa wuti waat yeneen i xëy.
Yàlla na gën a bëri.
Exemple pour wax ne mbir mi nekkul da ngay toog di xaar. Léegi nag imaginer waajee ci politique bi mu ne réconcilier muy suba àndaat ak ay nit ñu noosaat réew mi. Lenn rek a may metti man mii mooy bu Ousmane Sonko jógee primature, liggéey bi mu tàmbalee def te Sénégal moo ngi tegu ci yoon boo xam ne Mouhamed fa Chine jaaroon mooy le grand bond en avant, 3 ans d'effort pour milliard de bonheur, mooy Ousmane effort yi mu nekk di def. Non, sincèrement, Sénégal fii ak 2050 dañoo waroon dund ay bonheur ak bonheur. Mais imaginez si Ousmane Sonko jógee foofu, mooy politiciens yi fi nekkoon ñoo fi nekkaat. Sénégalais am ay jafe-jafe. Loolu rek ma si met.
Yàlla baax na.
Ka lay def ombre moo ngi liggéey li tax yow nga mën a dem ca kanam. Yow ñu far la pour liggéey, ngay nekk ci pexewum politique yi kay kii tuyee rek. Jërëjëf, man noppi si moom.
Yàlla baax na. Ah, askan wi gëmmul nelawul. Askan wi gëmmul nelawul de. Instant yi moom mën nga kii nii coow li bañ a bëri wala coow li bëri, mais bu décidé jotee askan wu mature.